هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين.
Sant Yàlla mi nga xam ni moo jëkk sant boppam, ndax ba muy sant boppam moom rek moo fa nekk. Balaa ko kenn di sant moo jëkk sant boppam. Moo tax ku ko sant yaay jël, waaye ku ko ñàkk santit moom du ko wàññi dara. Di seede, di gëm, di wóolu, dëggal ni moom rek mooy buur, nguur gi bokk ko kenn. Moom mooy borom bi nga xam ni ñépp a am soxla ci moom, ku nekk soxla te moom soxlaalul kenn dara. Di seede ni Seydina Muhammad jaamam la di ndawam, mu yónni ko. Ñam ko yónnee ci ñoom ay ummiyuuna lañ, ñu tuddee leen ummiyuuna. Mu ni lu tax mu yónni leen, mu yónni ko fa, dana ko wax ci kanam. Waaye nee na mu def ko moom yonent bi muy koo xam ni kii yeneen yonent yi ci des pour ñu accepter leen mooy moom la ñuy nangu ba pare. Ñu ni it moo garanti it fayu ñi nga xam ne dañoo topp Yàlla, ñu fay leen seen fay. Yal na Yàlla dolli ko xéewal ak ñoñom ñi subaa ngoon, te musal ko musal goo xam ne day matale sëkk, fenn du des. Gannaaw loolu, yéen nit ñi, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla mu màgg mi nga xam ni moo leen solal ay dung. Waxin la mooy lu leen topp gannaaw ba ngeen juddoo rek, moom sunu boroom moo leen ko jox. Kon loo am mbaa mu nekk ci yow ba nga bëgg a yëngal përëg, mbaa nga bëgg a dama, wala ba nga bëgg a xeeb keneen, na nga xam ni joxoo ko sa bopp, mayoo ko sa bopp, sa mbokk joxuloo sa mbokk, sa mbokk mayu la ko, waaye Yàlla sunu boroom moo la ko jox. Mooy am fu mu koy jaarale nag, waaye ca moom rek la xala jóge. Sunu boroom nee na moo sëmbërtal ci seen kaw xéewali biiram ak xéewali bitteem. Xéewali bitti sunu boroom ñu bari mën nañ koo xam, ndax ku deñewul fandewoo te jafewu la, war ngaa xam ni xéewal. Ku raflewul col yomb la, war ngaa xam ni xéewal la. Waaw, ku bëgg a dem dem, bëgg a dellu si dellu si, war ngaa xam ni xéewal la, ndax bu amutoon musiba am. Waaw, ku bëggoon dem mënoo dem, mbaa nga dem ba noppi bëgg a dellu si mënoo dellu si, da nga am jafe-jafe. Ku rafle te amoo loo sol, da nga am jafe-jafe. Ku xiif te amoo loo lekk, da nga am jafe-jafe, ak yu mel noonu. Waaw, ku dem ba mu yàgg sa sécurité jeex, li lay bëgg a faagaagal ne fi te amoo ko dox sa digganteeg moom, musiba am. Yooyu lay doxaat sa digganteeg moom ba sa fit mën a dalaat. Loolu ci xéewal yi la bokk, yi nga xam ni mi ngi ne faa nga ci teg bët. Bu dee xéewal yi biir nag bari na, waaye li ñuy wax al istiqraaru daaxili, waaw, mooy stabilité interne yi ci sa biir ni dal nga fii mu ne dal nga, ndax juboo nga ak sa boroom, yëg nga ci sa bopp ni ku sa boroom jox xéewal yéene nga ko ko. Waaw, koo seen leneen ñëw ci moom lu dul xéewal it, jàpp nga ni dogalu boroom bi ak xikmaam moom la ko defe, la ca des sa yoon waru caa nekk. Loolu xéewalu biir la. Gëm Yàlla xéewalu biir la. Xol boo xam ne dafa gëm boroomam xéewalu biir la. Mooy xéewal gi ci gën a mag sax. Dañuy wax ni gëm sunu boroom mooy xéewal gi gën a mag, waaye xéewalu biir biti yépp moo leen ko jox. Waaw, soo tëddee mën a nelaw, ndegam war ngaa nelaw, daa fekk nga am xéewalu biir.
Waaye su la metti wa jàppoon, am na ñoo xam ni du ñu nelaw, duñu bàyyi ko nelaw. Kon yooyu yëpp mbir la yoo xam ni sunu boroom moo ñu ko jox. Waaye nag lim ci wax rek mu ni ñi ci ëpp nag lim gis ñu koy def mooy li mu tere ñu nekk ca, mooy tere mooy Yàlla gi, ñu nekk ci biir mooy Yàlla gi, te ne seen alkande rek lay jur nag. Waaw, ndax sunu boroom moom kenn du xeex ak moom. Waaw, ndax ku dul daanu la, kuy xeex ak ku dul daanu moom sa jël nga wàcc ko. Mooy laaj ndax da ngeen fee nar a nekk di tabax lu ngeen dul dëkk ak dajale lu ngeen dul lekk. Waxin wu am solo la, bañul ku tabax de. Waaw, daa bëgg kuy tabax nga bàyyi ci xel, xam ne dañ ni li doo lil mawti wabnu lil xaraabi. Waaw, jur leen ndax dee am lu mu dunde, ngeen tabax ndax ràpp am lu mu dunde. Kon dund gu ne dee nga koy fuglu, waaye tabax bu ne lu mu rëy rëy ràpp nga koy xaar. Benn nag yaay dem bàyyi fi tabax bi, loolu sax mooy bari, dem bàyyi fi tabax bi yàgg yàgg moom it dana ràpp. Waaw, li ci ëpp yaay jëkk ràpp tabax bi. Mu ne it yéen a ngi nayt di wut, di dajale, di wut, di dajale, di wut, dajale ba fàtte bàmmeel, te des na tuuti ci kanam rek ngeen dem bàmmeel. Ndax ku fi nekk boo dundee tuuti rek tuuti lay dese, ndax àdduna lu tuuti la te jël nañ ci lu bari, kon tuuta ci des. Kon ku fi judd war nga xam ni nga dese bariwul. Kon nag soo fi bëggee dajale lu ne, loo teg loxo rek ni naa jàll ca leneen, ba mu jàll la dootoo xel, dootoo xool nu mu baaxe, dootoo xool ña ca am àq, day doy waar. Waaw, su ko defee bàmmeel bi su ko ci tudd day bañ nga fàtte ko rek. Booy tabax te fàtte woo bàmmeel, da nga xam fooy yem ak nooy def. Booy wut te fàtte woo bàmmeel, da nga xam nooy wute, boo amee da nga xam noo koy sànke. Looloo ca am solo. Mu ni waaye la ci gën a metti mooy ku ca nekk ca loola, ña nga xam ni Yàlla da leen a boole yow ngir ñu war laa waar wala ñu jàjj la ci loolu nga nekk, ndax nga dellu gannaaw wala nga arrêté. Nee na su baaba day yëg ni boo leen di wan preuve boo xam ni lu ñuy gis la, dañuy gëmm, duñ ko nangoo gis. Boo leen dégtal lu ñu war a déglu, duñ ko déglu, dañuy sànñ seeni nopp. Mel ni Yàlla da leen dig ni fii da ngeen fi nekk, du ngeen dem. Waaw, ba fàtte rendez-vous ba mu joxe ñëpp war a teew ëllëg. Waaw, mu ni waaye ku ne war ngaa xool ba xam gan gi dul tàggoo te munta bañ a ñëw, foog mu ñëw te du tàggoo, waxtu wàccee ci yow te amul loo koy ganalee lu dul ruux gi, boo ko bàyyiwul xel du baax. Ku ne war na ko bàyyi xel. Mu ni kon ragal leen Yàlla te topp Yàlla, yéen jaami Yàlla yi, te ngeen xam ni seen der yu woyof wii leen Yàlla binde munta muñ lakk ci safara tàkk-tàkk, mënu ko. Waaw, ma ngeen cee seet misaal rek, bu leen dégg jamee nan ngeen di mel, ngeen dendale ko su fekkonte ni ci ab gël ngeen teg seen tànk, nan lay mel. Waaw, maa ngi tudd sellu borom bi ci li yelloowul ak moom, muy buur bi nga xam ni moom mooy àtte, te benn àtte du ko war, moom kenn du ko àtte, moom rek ay àtte. Mu ngi leen di xamal ni yéen ñi fi nekk ay way voyage ngeen, ñuy tukki ngeen, te bis bu nekk escale bi ngeen def ñi ngi fëgg keleron yi, yëglekaay yi naan defaru leen, ñi ngi acca acca ñu dem, acca ñi ngi dem, ñi ngi jóg, ñi ngi jóg, war a dem. Kuy tukki na war nga bàyyi xel yóbbal, kon wut leen yóbbal. Te yóbbal bi gën nag mooy ragal Yàlla ak njub, ragal Yàlla ak njub. Xanaa ku ne xam ko jëm ci wut. Waaw, kon nag ndénkaan laa ngoog, Yàlla na nu Yàlla soreel ñu nag yéen yépp këru alkande, këru alkande ga di safara ëllëg, Yàlla nu ko soril. Yàlla na nu wàccee nun ak yéen ñépp këru dal xol ak sedd, këru sedd xol ga ëllëg muy aljanna, Yàlla na fa boole yóbbu. Aar nu nun ak yéen ci poñ poñoorom àdduna mii nga xam ne amul solo, ba ñamuy sànq wala ñamuy nax ba war leen ba ëllëg duñ yóbbu dara, nu bañ caa bokk. Waaw, nan am dara de, waaye nu xam lanu ci war.
Mu ni li làmmiñ gën a wax mu wér mooy bakkan bu ne bu dund fii dana mos dee. Waaw, alxuraan. Waaw, te nee na bu ngeen demee seen pay, seen fay bañ leen fay ga leen di jox, nee dañ leen ko fay ba mu mat. Waaw, mu ni kon bu boobaa koo xam ni kii sorel nañ la àjjana, sorel nañ la safara, dugal la àjjana, yow yaay tudd ki texe, nga sant sa boroom te xam ni xéewalam. Loola la cay féete rek mooy ku gis leneen bul yedd ku dul sa bopp. Waaw, mu di xamal ne nii dunduk àdduna gii nee na wari neen la. Waaw, nga ñëpp xam. Kon nag yal na Yàlla barkeel lan leen nun ak yéen, nanu may nu barke ci alxuraanul karim te jéggal nu, jéggal leen, jéggal mboolem jullit ñi. Xumoo ila salaatikum yarhamkumullah.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين